Bismillah. Li ñu tuumaal Ousmane Sonko day ñaaw na, ñaaw na lool. Tribune yéene kaay ne waaye moom Ousmane Sonko day, waaw, daal di nay naqaru na complot bi nga xam ne kon jàpp ne nag ca kaw la jóge laa la wax. Dëgg la, benn complot bu ñaawa ñaawa ñaaw. Ousmane Sonko ne complot bu salte la te ñaaw lool, un complot minable, odieux, te tongal la goo xam ne tamit gu salte la, une lâche cabale, te kenn nag nekkul ca ginnaaw de ku dul président Macky Sall. Macky Sall luy nji mooy njaag ci tuuma li nga xam ne kon moom la ñu lal ni Ousmane Sonko ni lé. Sonko ko wax, du samay kaddu de. Ousmane Sonko yemu ca, ndaxte nee na gis nga Macky Sall mi lé, waaw, bu jàkkaarloo ak ay adversaire politique am day patpati laa la wax, daa ragal, day patpati, même bu dee sax am na ay jumtukaay di ay moyens de l'État yu bëree bëri yoo xam ne kon moom la yor day. Macky Sall mi lé ci patpati la dëkk laa la wax, daa tiit, ragal la. Exclusive yéene kaay ne 40 million day, waaw, teg nañ ko ci taabal ji lé ngir borom saalu massage boobee mu daal di yàq deru Ousmane Sonko laa la wax. Ousmane Sonko ci Tribune yéene kaay ne gis nga combat bi lé bañuñ ci bakkan laa la wax, le combat s'annonce mortel, du yomb de. Teeru xeex na ci boppam kon dafa jot, parce que gis nga Macky Sall mi lé, waaw, defante la xam, rapport de force la xam. Macky ay mbirum loo ak yooyu déedéet, xeex rek bi yoon nag tool ya mbaa taabal ja rek, ça passe ou ça casse. La ilaha illallah. Njiital Pastef yemu ca, parce que Ousmane Sonko day, waaw, nee na waruñoo wane kon benn yoon am ragal yaacaaral ci faiblesse ci seenu kanam laa la wax. Ñoom lu ñu baax ngeen war nañ koo ngeer, wane détermination ni ñoom. Ousmane Sonko ne danoo nekkatul na ca jamono yooyee nga xam ne kon ci ay salon la ñuy toog di fipoo ko wax ak yooyee, déedéet. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne te nag jàpp leen ne suba ci altine ji, maanaam tey, waaw, du ma dem wuyu ji section de recherche benn yoon laa la wax ca gendarmerie mukk. Nekkul ne damaa ragal wala leneen ak leneen de, déedéet, waaye parce que man député laa. Ousmane Sonko ci L'As ne gendarmerie ci boppam kon moo amul kattan sañ-sañ di convoqué ab député, dew ma wuyu ji laa la wax. Xanaa ñu laal li sama malaanu kiiraange gi lée di immunité parlementaire, loolee buñ ko deful fenn laa demul laa la wax. Sud Quotidien ne Ousmane Sonko day, waaw, lank naan ndaare tëdd ca suuf ne du wuyu ji laa la wax. Càmmiñal borom salon ba day, waaw, nee na lu tolloo 40 millions la ñuy teg ca taabal jax ngir wax sama jigéen bi ne ko jëlal te dugal Ousmane Sonko. Dégg nga loolu de. Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne déggoo leen ma de, dama ne complot la te Macky Sall nekk ca kaw ak Antoine Diome ak Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République. Waaw, maître Bassirou Baldé ci 24 heures nee na pression bu tar la ñu lal ci kaw Ndeye Khady Ndiaye mii nga xam ne kon sama cliente la, ngir la mu waxoon daal mu daal di koy soppi dugal Ousmane Sonko. Yéene kaay gi ne Ousmane Sonko daal ba mu waxee ba pare, waaw, mbir mi daal la muy xeeñ mooy wàllum règlement de compte politique la, defante la. Avocat wu borom salon ba day Ndeye Khady Ndiaye ci Vox Populi, waaw, ma ngay yëglu de, ma ngay yëglu de ci doomu clientam bi nga xam ne après maturé la matul. Maître Baldé ne maa ngi xamal adduna bi yëpp ne gis nga sama doomu client boobee nga xam ne kon bébé la, lépp lu ko dal commandant section recherche la. Déet waay maître, ah kay, ak procureur bi la ñooy responsable yi, parce que sama client bi ni Ndeye Khady 31 fan ci weeru décembre gii la am doom bu jigéen prématuré di peese 800 grammes, ma nga ca Albert Royer, ndeye ma nga nee ñuy yóbbu ca gendarmerie. Loolee lu ko dal moom xale bi la, jàpp leen ne njiital section recherche la ak procureur Ousmane Ndiaye di càmmiñal borom salon booba léegi ni lé, waaw, nee na sama jigéen bi di Ndeye Khady day lu tolloog 40 millions am na ay nit yoo xam ne dañ koo teg ci taabal ji ne ko dugalal Ousmane Sonko ni rubba. Allahu akbar, la ilaha illallah, ana Yàlla. Laaste section de recherche bu Colobane googee, waaw, mbir maa ngay tar nag ci kaw Ousmane Sonko mi ne. Waaw, parce que gis nga gendarme yi day deretu Ousmane Sonko lañ soxla nag fi mu nekk nii, xool ba xam liñ koy tuumaa dëgg la wala du dëgg, maanaam ay mbirum prélèvement. La ilaha illallah. Source aané Sonko day ma ngay woote ngir ñu taal réew mi laa la wax di insurrection. Looloo tax nag ba police ba day ma nga woon ca kër Cheikh Omar Ndaw njiital Les Échos. Laaste woote ngir taal réew mi moomee, appel insurrectionnel. Waaw, am na ci ay militants Pastef yoo xam ni kon ña ngay woote ngir ñu taal kër procureur ak yenn ci ay këru responsable APR, nañ leen taal. Les Échos yéene kaay ne en tout cas week-end bi gudd na lool ci njiital Pastef mi lé. Ousmane Sonko de boobee ba léegi ma ngay préparé kon défense am laa la wax, ñi koy défendre. Waaw, source aané man kay maa lay jox turu avocat yi nga xam ne ñoo war a défendre Ousmane Sonko: maître Demba Ciré Bathily, maître Demba Cissé ak maître Khoureychi Ba. Ñëpp Tribune yéene kaay ne en tout cas opposition bi day ñu baree bari ñu ngi jàppale Ousmane Sonko laa la wax, parce que Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, Babacar Diop, FDS, waaw, ñooñee ñëpp féddaliwaat nañ kon seenu coloré ak seenu njàppanal ci Ousmane Sonko mi lé, ñu ngi koy soutenir de. Waaw, Critique yéene kaay ne tuuma gi nga xam ne tuumaal nañ ko Ousmane Sonko day, waaw, kayit la kaso ba wala kayit la pale ba, looloo jaralaay. Ousmane Sonko day ci Direct News, waaw, ne dama ne Macky Sall laa tuumaal laa la wax, j'accuse nommément Macky Sall. Ousmane Sonko ne damaa yor feebar ba ma nekkee xale ba léegi ni lée, orthopédiste bi day docteur Ba moo sàkku ci man may def ay mbirum massage ak yooyee, te ba ma yeggee tam ñu ne ma ay soxnaa fi nekk day, damaa laaju oustaz mu xamal ma carrément ne ma bu dee wàllu wér gu yaram la day dara nekku ci. Ousmane Sonko ne ministre intérieur Antoine Diome ak procureur bi la Serigne Bassirou Gueye lañ bëgg daal mooy daaneel ma, waaye nañ jàpp ne seen convocation boobee du ma ko wuyu ji laa la wax. Babacar Justin Ndiaye, waaw, ne ñi gën a bëri di majorité bi yëpp bu ëllëgee war nañoo jox ndam lu rëy.
Ousmane Sonko laa la wax ci vote bi. Waaw, bañ koo jox ay bin binu jigéen boo xam ne day maase, te boo ko xoolee sax xam ne kii du ko sell de. Afrique nekk fi opposant mi dina. Tribune yéene kaa ne ko weddi laajal Abdoulaye Wade laa la wax. Emmanuel Macron day moo bloqué Abdoulaye Wade ci Ndakaaru laa la wax. Waaw, parce que Abdoulaye Wade daa waroon a dem ca Versailles gële, après dem ca Doha seeti doom ja, waaye kilifay France yi ñoo lankal Abdoulaye Wade ab autorisation de vol, te Abdoulaye Wade amoon na avion ba pare laa la wax. Ay waay, ay waay jële, ñaari atu Yàllaa ngi ni lée Abdoulaye Wade gisul doom ji Karim Wade. Ay waay jële, léegi nag Macky Sall mi la ñuy xaar ca mbir ma. Ca jamono jooje Vox Populi nee na corona gaa ngay rey ba léegi ni lée, lu tolloo 16 ci ay doomu aadama ñoo dee ci 2 fan, 58 ci ay doomu aadama ñi ngi te sowe taas diggante dund ak dee, 654 la jàngoro yi dal. Exclusive yéene kaa ne jamonoy mbas mi day, waaw, Faly Seck day njiital mouvement ADM ma ngay dimbali waa Waalo day daga nag li ko wër. Waaw, parce que Faly Seck mi lée dimbali lu tolloo juróomi commune yu arrondissement yu Njaay yëpp ngir xeex wàllu mbas mi laa la wax. Dakar Times te wàllu njàng meeg njàngale mi, éducation, waaw, corona gi day laal na lu tolloo 72 millions ci ay xale, 72 millions d'enfants. Allahu akbar. Tribune yéene kaay ne xoolal sage-femme bi lée Fama Mbaye daa mujj génn àdduna ndax oxygène ak place buñ ko entré hôpital diggante Thiès ak Ndakaaru Njaay jël jóob. Ci lii nag la ñu war a wax, moo gën seen complot yi. Waaye nag nañ jàpp ne ak luñ comploté, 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 complot bi ñu def ci pétrole bi moom du jàll, déedéet, parce que suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.